Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di leen baal xaq, di ñaan Borom bi tabaaraka wa taala mu boole ñu jéggal, di leen ndokkeel ci jataay bu tedd bi ñu nekk, di jataayu Alquran, di jataayu fedd li kóllëre ak sàmm ko ci diggante kóllëre gi gën a gi bokk ci yi gën a màgg ci kóllëre yi, mooy kóllëre goo xam ne Alquran ak xam-xam moo ko sos. Ñu ñaan Borom bi tabaaraka wa taala boole ñu defal tawfiq ba kóllëre googu, bu ñu ko Borom bi tabaaraka wa taala di laaj, ñu mën a tontu ca duñ sëgg. Loolu nag la koy waral moom mooy ñu sàmm ko, rafetal ko. Di nuyu njabootu ak Cheikh Habibu Mbakke radiyallahu anhu, ki nekk ci bopp bi di Serigne Cheikhouna Mbakke, di jël nuyoo boobu ak ziyaar yi di ko teg ci loxol jëwriñam, di jëwriñu daara yi, di Cheikh Mamadul Bachir, ak mboolem njabootu Serigne Habibu gépp, muy njabootu deret gi ak njabootu Pastef gi. Fas yéene ànd ak yéen incha Allah taala ci jotaay bi nga xam ne jotaayu fàttaliku, niñ ko waxee léegi, ak dundal kóllëre la. Sëriñ Habibu nag nekkoon jëmm joo xam ne lu ñuy koy tudd lu mën a doon, fawu xam-xam feeñ ca, fawu xam-xam feeñ ca, ndax dundam gépp xam-xam la woon, dundam gépp ak njàngale la woon. Loolu moo waral jotaay bi mbooloo mi sàkk woon ci Sëriñ Maxtaar Kebe xafisahullah mu ñëw jël benn tomb fàttalente ci ak ñun incha Allah taala, muy masuliyatul xalaf bi riayati athaari salaf, ca mooy warteefu ñi fi nekk, warteefi ñi fi nekk ci sàmm jeexiiti ñi jiitu woon liñ fi bàyyi. Loolu mooy tomb bi. Sëriñ Maxtaar dana ci ñëw ci kanam. Lu jiit loolu nag, dañuy jox Sëriñ Mouhamad Touré mu ubbil ñu jataay bi ci Alquranul Karim. Bu noppee ñu ubbil Sëriñ Maxtaar mu daal di def waxtaan wi incha Allah taala. Kon Sëriñ Maxtaar, Sëriñ Mouhamad Touré, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين، وكان الله غفورا رحيما. لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. سنة الله في الذين خلوا من قبل، ولن تجد لسنة الله تبديلا. صدق الله العظيم.
Jërëjëf sëriñ Mouhamed Touré ci njàng mu am solo mu rafet moom ci riwaayatu Warsh, waaye ci barab boo xam ne bokk na ci ndénkaan yi ñu diggante bi mu jàng di lu am solo moom it lool. Kon ñoo ngi lay sant bu baax a baax, di ñaan Yàlla aar la, sàmm la, guddal soo fan bi barakatul Qur'aan al karim. Lu jiitu ñu ak sëñ Maxtaar Kebe, incha Allah dañuy jox sëriñ Hamdi Moustapha Diop mu def kalimatu tarxib bi, muy dalal way teew yi ci barab bi. Incha Allah taala ñu doo ko jox sëriñ Maxtaar Kebe. Kon sëriñ Amdi, bismillah.
Mbokki tey fi teew, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi nuyu ñëpp te di leen siyaare te di leen baalu xaq, tey jiital ci nuyoo bi saahibul fadila a Seex Muhammadul Muntaxa Mbàkke, xalifa général des mourides, di ñaan sun boroom yàggal ko fi lool te may ko ak wér te bàyyi ko ak sagoom ba mu àggale yéene yi nga xam ne am na ko ci liggéey lislaam, am ko ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, te ñu ànd ko ak moom. Di nuyu itam Seex Mouhamad Basir ibnu Seex Mouhamadul Majid, nga xam ne mooy kilifa kër gi. Di nuyu itam Sëriñ Seexuna Mbàkke Habibu mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Habibu, te ay jawriñam nekk nii teew, Seex Mouhamad Basir ibnu Seex Habib ak Sëriñ Abdul Ahad. Nuyoo bi ñu nuyu mbooloo mi ak siyaar bi ñu leen di siyaar ak sant gi leen di sant, ñu ngi teg ci loxob kilifa yooyu, di leen wax ngeen dal ak jàmm ci seen béréb boo xam ne béréb la bu kenn na teblewut, te yéen ñëpp ngeen sax ci di ko safoo ak di ko jàpp jàpp goo xam ne mboolem kilifay kër gi xam nañ jàpp ngeen jàpp kër Sëriñ Habibu. Woote bi nga xam ne it woote nañ ko ci turu daara ji ngir ñun ñëpp yéen ji ñu am ci Sëriñ Habibu, am ko ci daaraam ji ak daara fu daaraam mën a nekk ci réew mi, ngir bëgg yéene ak pasteef ak taxawaay yu rafet yam amoon doon ko ci dox ba def ca la man ba jóge fi, teg ko ci loxob njabootam ku tedd gii. Yéen tam yéene yi ngeen am ci jàppale ko ci loolu rek mooy solos ñuy woote jataay at mu jot, ngir bëgg ñu fàttali konte loolu, fedd li kóllëre googu, kenn ku ne lam man ci ay yéeneem mu def ko ngir luy de gën a suqali daara ji. Kon ñu ngi leen ci sant bu baax a baax ci jëf yi weesu, te di leen ci gën a soññi, di leen xamal ne daara ji seen daara la, noog yéen noo ci yem, dañ leen fee nekkal rek, waaye yëg nañ bu baax taxawaay yi ak safoo gi ak itteewoo gi. Di ñaan suñu borom mu gën koo jëme kanam ba waxtu wuñ dajeeg Cheikh Abibullahi Mbàkke, ñun ñëpp ñu siggi ci kanamam ngir taxawaay yu rafet yoo xam ne amoon na ko ci liggéeyam bu tedd bii. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci turu kilifa yi, di joxe kàddu gi rek, dañ doon dalal gan ñi rek, di ñaani nag mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ci biir kër yi, ci góor ak i jigéen, nañ génn te xam ne incha Allah waxtaan wi tàmbali na. Te waxtaan wi nag jox nañ ko koo xam ne ci liggéey bi la bokk, mu Sëriñ Maxtaar Kebe, di mbokkum sëriñ bi ba noppi it di mbokkum daaraam, di koo xam ne it yëngoom yépp mooy jàng ak jàngale. Kooku ku ko woo ci waxtaanu daara wàcc nga. Kon na ñëpp génn te may ko ak déglu ngir yéeneem mu mën ko àggale ci liggéey bi. Jërë ngeen jëf. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ginnaaw loolu nag, xam naa ne dañuy daal di dugg ci waxtaan wi. Waxtaan wi, ni ñu ko waxee woon sànq, tomb bi mooy masuliyatul xalaf fi riayati athaari salaf, ca mooy wartee fi ñi fi nekk, mooy ñi wuutu ñi fi nekkoon, lan moo leen war ci sàmm Ndono li ca mooy jeexit yi nga xam ne ñi fi nekkoon moom lañ fi bàyyi. Loolu nag tomb la bu mat di waxtaane jamono ji nekk, ndax dana tax ba ñi fi nekk xam ni leen ci war. Bu dee lu ñu war a sàmm ñu sàmm ko, bu dee lu ñu war a dundal ñu dundal ko, bu dee lu ñu war a tasaare ñu tasaare ko, bu dee lu ñu war a aar ñu aar ko, bu dee lu ñu war a suuxat ñu suuxat ko, ca xam ne ñoom la war. Loolu nag duñ ci guddal, nañu jox Sëñ Maxtaar Kebe mi nga xam ne kenn la ci ñooñu, kenn la ci xalaf yi. Ndax kat képp koo xam ne nekkoon nga ak sa jëwriñ mu mat jëwriñ sëkk, taxawu la, teg la ci aw yoon, ca mu jëmu ji mel ne Sëriñ Saalih radiyallahu anhu, bu la wonee ginnaaw war ngaa yëg ne masul nga ca lam la bàyyee ak sa masuliya nu mën a toll. Responsabilité yi mën naa wuute, daraja yi mën naa wuute, waaye nag ku nekk rek na ca sa daraja toll am nga ca wàcc waaye ak responsabilité bu toll noonu. Kon kenn la ci ñi nga xam ne li ñuy wax moom it moo ko moom, kon waxtaan ci dana jaadu lool. Mu ko xam ne yëngoom yépp ci jàng ak jàngale ci la koy def, moo xam ci jataay yu mel nii, moo xam ci jumtukaay yi nga xam ne moo xew, muy mu ci tasaare bu baax a baax a baax ay njàngale yu faccantikoo, di faral di waxtaane yarub Sëriñ Saalihu radiyallahu anhu ak yarinam, ay jikkoom, ca loolu di ay jeexit yu am solo. Di faral di waxtaane lu am solo ca bokk ci asaar yi, ca mooy tor yi Yàlla defaloon mag ñi, nga xam ne day faral di wax ne loolu moom lenn lu may ne al ilhamul ilaahi laa ko tuddee, ilham rekk lay doon, ndax amul fenn fu ñu ko mën a jëlee lu mel noonu lu dul ne Yàlla mi wàcce alxuraan di ko sàmm moo wane ne dinaa ko sàmm, indi ko Sénégal. Ñi muy xeet woo xam ne ñi ci ëpp ci ñoom biñ koy jàng xàmmee wuñ benn baat ak moroom lu muy tekki, waaye mu def ci seeni xol ak seeni xel aw takkin woo xam ne dañ ko takk alxuraan, jekkoo ko jekkin woo xam ne jéggi na dayo. Ca loolu damay faral di wax ne niñ koy waxee ci wolof, buñ ko jekkoo woon ne ba mën ko wax ci arab, arab bi danañ xam ne jekku nañ alxuraan karim, waaye nag boo ko génnee ci wolof bi cafka gi du saf ni mu safe woon. Waaye loolu kon mbirum suñu borom la, muy boole yu am solo yoo xam ne dana ci taxaw di ci liggéey liggéey bu am solo. Yàlla ko Yàlla aar, sàmm ko, jubal aw làmmiñam, ca ubbil ñu suñuy xel ak suñuy xol bañ mën koo taatan. Kon ñu jox ko mu tàmbali waxtaan incha allah. Sëriñ Maxtaar, bismillah.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Feebaluta.
Yokkal tuuti, waaw, mi ngi réglé, mi ngi réglé, mi ngi.
Tàmbalee nuyoo bi ci bopp yoon wi, ki ci nekk muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko nuyu, di nuyu ahlu Mbàkke ñépp, bàyyiwuñu kenn. Waaye danañ jagle ci jataay bii ñi nga xam ne ñooy njabootuk Cheikh Habibu Mbàkke. Kan ak kan la ki fi mag ci jataay bi? Waa kay, ñu tàmbalee nuyoo bi ci sëriñ Bachiru Mbàkke moom sëriñ Abdul Majid, di ca teg ñi ca tege ñépp, rawatina sëriñ Alxaaji Mbàkke mi door a yegg si léegi. Di nuyu it bokki daara yi nga xam ne ñoo fi dajee, te li leen fi dajale di daara rek. Kenn jiituwu ci sëriñ Moustapha Diop mii ma féete ndeyjoor ak sëriñ Alxaaji Njaay mii ak ñeneen ñi mel ne ñoom ci jataay bi. Jataayub daara nag mooy jataayub donga akub sëriñam. Lañ fay waxtaane it lu set wecc la, lu jëm fenn, te mooy jëm ci daara, lu koy doxal ak luy tax ñu mën a takkatoo ba mu dox. Moo tax bi mbokk yi bindee masuliyatul xalaf fi riayati athaari salaf, muy ibaara bu ma neex, ndax tomb yooyu boo ci jëlee benn par benn daanaka mooy thème bi. Léegi la ma ko sëñ Moustapha di leeralaat. Ku mel ne sëriñ Habibu Mbàkke nag moom umda la, dafa am ñoo xam ne dañuy nekk fiqa, mate na ko ci fi mu bokk, waaye mate na ko ci lim def fi mu bokk.
Bokk na ci ahlu Mbàkke, sun boroom mayoon ko it fan woo xam ne gàttul, waaye mbooleem bisam yim am ak saa yim am, amu ci benn bis bu mu yëkkati te delloowu ko Yàlla. Kon ku mel noonu, ku mu jur mbaa muy sëb sëriñ, mi ngi dox doxin wu gaaw woo xam ne waaxu rekk mooy tax ngeen mën a ànd. Radiyallahu anhu wa ardaa. Li ma ci bokkee nag, ñi ma ci bokkal xam nañ nu ma ci mel ak fu ma ci toll. Waaye moom mii nag day ku ñépp bokk. Cheikh Habibou Mbacké ku ñépp bokk la. Bi dalil, koo xam ne buñ andi woon waa dëkk bi wala waa yoon wi, dana néew kum ci jàngalut, mbaa mu jàngal ki la jàngal, mbaa mu jàngal ki jàngal ki la jàngal. Kon kooku buñ ko doon xool ci yeneen dëkk yi, day nekk amid. Amid lay nekk, muy cëslaay loo xam ne balaa ab téere génn wala yenn wax mën a am taxarrur, daf caa dugg ak ay waxam. Kon boobu xiima la am ci côté biñ tuddee xam-xam. Ngorom kenn du ko sikki sàkk, ndax moom mooy Mbàkke. Boo nee Mbàkke mooy Sëñ Abibu, bu ci génnee mu jeex tàkk ci côté yëpp. Ba noppi di wéy juru lii fi des léegi ci ahlu Mbàkke, comme ci dul sa baay di sa maam, te yaakaar naa ay sët sax la ciy ëppale. Kon kooku, kon bu ñu toogee di ko waxtaane, bëgg a laaj ñi fi des nan la ñuy toppee la mu def, boobu laaj su'aal wajiih la, muy question la wala laaj la boo xam ne fi mu dikkee jot na. Cheikh Ahmadou Mouhamadul Bachir, Cheikh Mouhamadul Habib, sëñ Abibu Mbàkke, buñ ko doon taarif wala ñu bëgg koo jàngale, amul lenn loo xam ne moom seq na ko àdduna ci benn anam bu dul li mu fi doon def, muy lenn, muy jàng ak jàngale. Diirub mi ngi fi, dëkk bu mas a dugg wala fu mas a nekk, ci loolu la daan yëngu. Résultat yi it suñu borom def dimbalee ko ko nag muy bu yu yaatu, ndax boo demee ba aw sant wala aw askan koo ci jàngalul yaa jàngal ko ko jàngal, loolu doy na sëkk payug Yàlla. Kon nag tamhiid bu mel noonu buñ ko ko defalee, bëgg a dikk nag ci lubbul mawdu mubasharatan, ci li nga xam ne moo tax waxtaan bi jóg. Baatub masuuliya mooy luñ lay laaj ëllëg. Inna al ahda kaana mas'uula. Foo fekk baatub masuuliya ak ahd ñooy dend, parce que ahd mooy li ma la bàyyeel, masuuliya mooy bu ëllëgatee boo may rendre compte li ma la bàyyeeloon. Loolu rek mooy diggante bi. Masuuliya luñ lay laaj la, liñ lay laaj examen la, ixtibaar la. Li la ciy mën a taxat jàll, yow ki ñuy laaj liñ lay laaj, da ngay tontu ci anam giñ la ko laajee, door a mën a jàll. Loolu mooy baatu masuuliya bil lugha al arabiya. Ëllëg gi si biir nag, ku mu ci noonu Cheikh Mouhamad, Cheikh Al Habib Mbacké wàcc na, koo xam ne dundam gépp nañ la par seconde jox na ko Yàlla. Tey suñu borom mayoon ko fan woo xam ne it du gàtt, bokkoon ci famille boo xam ne it du buñ xamut, buñ xam la. Sa lépp set wecc, rafet lool, ba nga dem ci ar rafiqul a'la, ki nga fi bàyyi, li nga ko bàyyeel, loolu lañ koy laaj, masuuliyaam la. Te kat inna al ahda kaana mas'uula. Moo tax gis nga Alxuraan, li ma la bàyyeeloon dees na la ko laajaat la la wax. Kon baatu ba ahd mooy liñ la fi bàyyeel, bu ëllëgatee buñ la ko laajee booy rendre compte, loolu mooy masuuliya bi. Moo tax nga nekk insaan mas'uul, ci ngay nekk yow ku ñu war a laaj. Dana ñëw ci laaj bi. Riaya, riaya ci baat yi nga xam ne ci am solo ci la bokk, ndax dañ laa bàyyi loo xam ne danga ko war a sàmm. Sàmm nag, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu ci waxoon doy na sëkk: kullukum raa'in wa kullu raa'in mas'ulun an ra'iyati. Riaya boobu sëñ Alaaji wax léegi ne dafa yaatu. Am na koo xam ne ci côté riayam lu mu war a suuxat la, am na ci côté koo xam ne riayam lu mu war a tasaare la. Waaye nun nag sun riaya mooy doxinu sëñ Abibu Mbàkke, doxinam wa ca nam doon jaamoo Yàlla, doxinam wa ca cër ba mu joxoon Yàlla, doxinam wa ca nam doon jàngalee téere bi Yàlla, doxinam wa ca nam doon tasaaree xam-xam ci anam goo xam ne wu yéeme la. Loolu mooy sunu riaya noonu. Sponsor, toujours ngeen seetaan rajo bi ñu ne kii dafay sponsorisé Coca-Cola Wala dafay sponsoriser am ndox, nga gis lam cay daj. Riaya boobu muy def nag, te dañ koy def loo muy mu aqata, nga xam ne da koy def bàyyi ko. Ñun nag suñ riaya ci dundu ba faatu ci la tënku. Kon moo tax mu nekk riaya bu yaatoo yaatu. Du loo xam ne danga koy def tey mu wàcc la ëllëg, wala boo ko deful tey mu mën laa bañ a war ëllëg. Kon sëñ Abibu Mbàkke li mu fi bàyyi alquran la. Ci la ñu nekke nun di doomi alquran, di sëti alquran, di taalibey alquran. Parce que kenn ku nekk nag am nga droit rëdd sam ngir ne nii laa ko bëggee, fii laa jaaroon, na ngeen ma ci topp. Lii la fi Cheikh Abibu Mbàkke bàyyi. Ku ko bëgg a niru mën ngaa bañ a sonn. Boo fexee ba mën téere bi Yàlla bi, ixkaam ko, muy xereñe ko, fexe ba sunna si Yonent bi saa sallam kenn du la ca man, fexe ba yoonu Sëriñ Tuubaa wi kenn du la ci sib, kenn du la ca sikk, doon nga am sëñ Abibu Mbàkke, muy ab taalibe, di doom, di sët, di ab xarit. Riaaya boobu moom moo ñu war ci moom. Ataar mooy lu fi, mooy jeexit, mooy mboor ci olof. Mboor mooy ki fi jaaroon, fi mu doon teg ay tànkam. Man mi fi bëgg a jaar, ca laa bëgg a teg sama tànk, xatwatan tilwa uxra, muy jéego ci jéego, mooy ataar. Ataar nag, waxtu wu nekk ki ko fi bàyyi woon, ñi fi ñëw ginnaawam ñoo mën a dundal ataar boobu mbaa ñu rey ko. Mooy jeexit jooju ñoo ko mën a dundal mbaa ñu rey jeexit ji. Kon nag xeñtu mboorum gaa yu baax ya dana waral boo melut ne gaa yu baax yaat nga tane yeneen gaaya. Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu daana wax naan Sëriñ Tuubaa kenn mënta mel ne moom, waaye kii bëgg a mel ne moom dana ko tane ki bëggut a mel ne moom, wala kii jéem a mel ne moom dana ko tane ki jéemu la mel ne moom. Kon Cheikh Habibou Mbacké kenn mënta mel ne moom, ku mel ne man. Waaye nag boo góorgóorloo xeñtu ko, sun borom mën na laa baaxe ba ku la gis xam ne am nga jeexitu Cheikh Habibou Mbacké radiyallahu anhu wa arda. Loolu mooy al athar, athaaru as-salaf. As-salaf mooy ku fi nekkoon te nekkatu fi. Moo tax salaf ñu naan as-salafu saalih, ñi fi nekkoon te baax, ñooñu lañ ne seen mboor ku ko topp da nga mel ne ñoom. Bi shahadati al-Quran, walladina amanu wattabaathum durriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim durriyatihim. Suñ borom moo ne ñu baax ñi fi nekkoon te jóge fi, seeni sët ñëw nangoo topp ci seen ginnaaw roy leen. Suñ borom nee na sët yooyu bu ñu góorgóorloo tuuti, danaa leen yëkkati yéegal leen ca mag ña. Kon nag yéegal al luxuuq wala ñu ne ilxaaq mooy foo jotiwul woon ñu yóbbu la fa. Alxuraan nee na kon ñi fi nekkoon te doon góorgóorlu, bu ñu fi bàyyi ko, bu seeni sët dikkee, bu ñu góorgóorloo, danaa jël sët ya yéegal leen ca maam ya. Te dajaa teg ne wa ma alatnaahu min amalihim min cheyin. Te kat su ma leen cay yéegal du yàq dara ca jëfi maam ya, du ma coppati ca maam ya di jox sët ya, waaye mbaaxook Yàlla rek lay doon. Kon ku mel ne Cheikh Habibou Mbacké bu fi bàyyee ndénkaanam loolu, ay sëtam ak i doomam ak i taalibeem bëgg a dundal ndénkaan li, kon mën nañoo rafet Yàlla, rafet njort ci ne dinañ am ilxaaq bis salafi saalih, dees na leen yéegal ca ñu baax. Li nga xam ne nag mooy umdatul amri, muy dëgg-dëgg mbir mi, buñ tuddee Cheikh Habibou Mbacké, alxuraan moo cay jiitu. Te wiraasa yépp ba wiraasa yi jeex ci kaw suuf, muy ndono yépp, donn alxuraan moo ci gën a rëy. Moo tax Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba bi mu dikkee di wax lim donn, daf leen ne man alxuraan laa donn, moom laa fi bàyyi sama ginnaaw it, muy luñ war a donn. Awrastanil kitaab, yaa ma doonal téere bi, téere bi laa bëgg a donn, téere bi laa bàyyi comme ndono. Kon moom bëggut lu dul téereb Yàlla bi. Soo ñëwee ci Cheikh Habibou Mbacké, li nga xam ne moom la am shuhra, moom la siiwee, mooy imaam la, boroom xam-xam la, boroom alxuraan la, te teewul mooy Mbacké nag. Loolu tumma awrathna alkitaaba alladina stafayna min ibadina. Foofu nag moo mat a seetlu. Tumma awrathna alkitaaba, kon Yàllaay seet ki ko neex mu jox ko téere bi, parce que wiraasa maa yati ilayka Bi waasitatin xayrik. Li nga doon mooy loo xam ne dañ la ko envoyé, keneen yët la ko. Yàlla suñu Borom moo ne nag danaa donnal Alquran ji, alkitab, ñi ma koy donnal mu nekk ata. Ba mu ko tuddee ndono rek la nekk ak may gu rëy ci ki koy bëgg a donn. Ndax ndono foo ko fekk borom du sonn ca la muy donn. Bu dee ay étage dañ la ne rek yaa ko donn, waaye doo ko tabax. Bu dee alal ju bare ñuy retiré banque, dañ la ne rek yaa ko donn, waaye doo ca sonn. Moo tax baatu ba ata, maanaam baatu wiraasa, gën a gaaw ci dégg ci Alxuraan ni ko Alxuraan wax. Gone gu ndaw guy door a juddu dib liir, bu Yàlla dogalee baayam faatu ci semaine boobu, te baayam noo doon ab milliardaire, ku ne xam ne xamagule milliard, waaye am na ay milliards. Ñàkk googu mu ci ñàkk sonn moo tax Alxuraan suñu Borom bi mu ko bëggee jariñ nit ñi, jàppale leen ci, dafa ko tuddee wiraasa. Thumma awrathna alkitaaba, donal nañ téere bi di Alxuraan. Mooy kon Yàlla la neex mu jox ko dënn bu ko neex mu dugal ko ci. Alladina stafayna min ibadina, alladina mu taarif ko. Al istifaau mooy ñépp baax nga tànn ca ka gën, loolu rek doyoon na sëkk. Min ibadina, Yàlla suñu Borom jaam bi mu nangoo def ab jaamam ba jël nuun googu delloo siwaat ko ci moom, muy beneen daraja. Alladina stafayna min ibadina. Kon ndekete kuy yëngu ci Alxuraan ay daraja yu baree bari nga am. Muy Yàlla la jox Alxuraan mu nekk ata, muy ak may. Bi ci des, Yàlla fekk tànn, mu tànn la ci biir tànnit. Bi ci des, Yàlla fekk ay jaamam yim nangoo doon seen boroom, ñooña def Yàlla muy seen boroom, mu tànnaat la ci biir. Alladina stafayna, baatub istifaa mooy nga tànn dara ci lu baax. Baaxoon nañ àllub neen, waaye ñii ñoo ca gën. Min ibadina, inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Ñu ne damir soosu yarut gi, ku ci Yàlla boole seytaane du ko mënal dara. Moo tax ne naagoogu ku ci xas ba dugg, suñ Borom la tànnal boppam. Min ibadina. Kon téere bi Yàlla bi, bu ci aw nit dee xëyee ko gont, Yàllaa leen ko jox muy wiraasa, ndonal leen ko. Bu ci aw nit dee xëyee ko gont, Yàlla suñ Boroom moo leen jox téere boobu ginnaaw bu leen tànnee ci biir tànneef. Bu ci ay nit dee xëyee ko gont, Yàllaa leen boole ci jaami Yàllaam yi nga xam ne nangul na leen. Moo tax Alxuraan di lu rëy. Wa man yuutal xikma faqad utiya xayran katira. Képp koo xam ne jox nañ la Alxuraan, li nga am ci aw yiw lu rëy la. Loolu nag bu ci suñu Borom boolee Cheikh Habibu Mbakke radiyallahu an, mu dund ca, formé ca, samp ca, saxal ca loo xam ne tey foo dem ci Sénégal koo fekk muy jàngale, léeg-léeg nag nit dana réere ab ustaazam. Mën nga ne diwa may jàngal, ndekete diw moom boo demee ca ka ko jàngal di ko topp, boo demee sëñ Abibu moo ko jàngal, moo jàngal kooka. Kon moom ab usuli yu la, ab tàmbalikaay la. Bu fi bàyyee nag Alxuraan muy ndonoom, bàyyi fi ak njub muy ndonoom, bàyyi fi ay daara muy ndonoom, suñ Boroom baaxe ko ba mu amul njaboot, njaboot googa it di ndonoom. Mu wëlbati ko waat formé ay milliers de personnes, ay junni junni nit ñuy ay ndonoom. Kooku kon bu ñu ne woon tey kan moo ëppale ci Sénégal ci li ñuy doon, Cheikh Habibou Mbacké ci ñi ci ëpp ay ndono la bokk. Riaya nag ci ndono, léeg-léeg dañ ne nga am ko te xamoo ko, ñàkk ko te xam koo ko gën. Ndax lan? Li nga ñàkk te xam ko, bis boo ko amee danga ko téye, waaye li nga am te xamoo ko nag, bis boo koy ñàkk da lay bett. Kon li mu fi bàyyi mooy Alxuraan ak i taalibe. Ba bisu tey bi, daara yu baree bari ci réew mi yu fasanti ko, ay ñoñam a fa nekk wala ñoom tàggat ka tàggat ka leen tàggat, muy lu yaatu. Jamono it naqari lool ba nga xam ne nit ñi dañoo maase daw jëm fenn, wan ginnaaw fenn, te fañ maase daw jëm du fu leer, te fiñ bàyyi woon wan ko ginnaaw fu ñu xam la. Yàqu-yàqu yi jamono yaatu, ñi yàq ci jamono yaatu, wootekat yi jamono bari, te li ciy wér néew. Foofu lañ toll. Jamono jooju nag, bu ñu amee benn làmp bu ñu amoon Làmp bi daan leeral ba bàyyi fi ay làmp, jot nañu delluwaat ci làmp boobu ak làmp yim taal, ñu seet nan la ñuy def ba tool boobu nga xam ne moo ko rëddoon mu bañ a booy, te tool bu mooy lislaam. Bokk na ca sàmmal ko ndonoom di man téere bi Yàlla bi. Kon murit yu bari nag ñu bëgg ay ngërëm lañ. Lu sëñ bi santaane da nga fekk ñu ci def ay coono yu baree baree bari, waaye bu fekkee dañ laa bàyyil santaane boo xam ne tool ba du jeex mukk, yaakaar naa mën ngaa bañ a sonn. Kon bu nit ki jàngee Alxuraan ba mokkal ko te bokk ci njabootu Cheikh Habib, wala mu toog di jàngale Alxuraan te bokk ci njabootu Cheikh Habibu, kooku du ragal, du tiit bu ko Sëriñ Abibu Mbàkke bettoon fa muy jàngalee Alxuraan. Loolu sàmmal ko ndonoom mënu ko féete kaw. Am na ci nag mille sens moom, ndax lu ëpp ci lim fi bàyyi woon développé waat nañ ko ci ginnaaw bi ba mu yaatoo yaatoo yaatu, ndax xamee soon na fa mu daan jàngale ak nam fa daan jàngalee. Ginnaaw bi taal yu baree bari soqi ko na ci ab taalam. Waaye nag Alxuraan moo ne: huwa alladi arsala rasulahu bil huda wa diinul xaq li yudhirahu. Li yudhirahu mooy diinul xaq la, diinul huda la, waaye des cay jàpp mu door a leer. Li yudhirahu ji neen dama ko bàyyi ci seeni loxo, ngeen fexe ba diine jii nag li mu nekk diinul xaq lépp nag bu mu bokk ci dëgg yi nga xam ne caaxaan da leen di fay. Wa diinul xaq li yudhirahu ala diini kulli. Jël leen diine jii ak seeni loxo, ngeen feeñal ko ci kaw diine lépp. Li fi Cheikh Habibu Mbàkke andi woon bàyyi ko fi, dëgg la, waaye na ngeen ko yëkkati ba mu feeñ ci kanamu ñépp. Loola la koy mën a taxa man lu bari la, ndax daara leen ni ku nekk daf caa nekk. Ki toog di jàngale mi ngi def devoir am, ki andi doomam muy jàng mi ngi def devoir am, ki nga xam ne jàngul andi wu fi doomam muy jàngale te lu daara ji soxla mu di ko defit, kookaa ngay def devoir am. Moo tax daara li ci mën a boole nit yomb, li ko ci mën a génnee nag mooy du def, du def lu te bëggul ñay def. Ñett yi rek ay tax a bañ a bokk ci daara. Soo deful, def lu woo te ñay def safuñu la rek, bokkoo ci daara. Waaye boo dee def, yaa ngi ci daara. Soo jëlee sa doom andi deflu, yaa ngi ci daara. Soo jëlee sa itte def ko ci daaraat, yaa ngi ci daara. Ak itte ji nag nu mu mën a demee, da nga faa defu mbaar, da nga andi ay médicament, da nga loo mën a def ci daara rek ca nga. Kunil aalima awil mutaallima awil muhibba wala takun thalitha fa tuhlika. Ñetteel ka mooy na nga nee na na nga doon ka xam, mbaa ngay kay xamlu, mbaa ngay kay jàpp ca xam-xam ba, te bul doon ku ñetteel ka. Ku ñeenteel ka bay alku. Ku ñeenteel ka mooy xamul, xamluwul te bëggu leen. Ki xamul, xamluwul, bëggu leen, bokkul. Moo tax kon Cheikh Habibou Mbacké ku ne woon su dellu si waatoon ma jébbalu ci moom, di ko xëyal di ko gontul, te xëyoo ci téereb Yàlla ba di ca gont, xëy lu woo ci téereb Yàlla ba di ca gont, ñay xëy ci téereb Yàlla ba ñoruñu la, bu sëñ Abibu Mbàkke dikkoon ni da nga ko fa romb jàll. Waaye yooyu it bu fekkee yaa ngi koy def leneen loo waxaat ci sëñ Abibu Mbàkke lu wér péng la. Te alal des koy xisaab. Moo tax bi waa ji laajee ne ndax danañ laaj alal bu yowmal xiyaame, buñ ko isaab nañ koy isaabee, ñu ne ko balañ laa wax foo ko defoon, dañ lay njëkk a laaj foo ko jële woon. Ñaar yu doy waar. Bala ñoo xam dërëm par dërëm fu mu jógee, bay jëlaat dërëm par dërëm di ko delloowaat fa nga ko defoon, loolu xisaab bu metti la. Waaye lépp lu jëm ci yoonu Yàlla, ginnaaw bu lewee, pay gu rëy la. Pay gu rëy googu mooy nga dem fekk ñay jàng, nga seet lañ munta ñàkk, nga yëkkati ko jox leen. Nga seet la munta ñàkk ca daara ja, nga yëkkati ko def ko fa. Loolu bu ëllëgee ba ko sun borom dee fay, inna alxasanaati yudhibna sayyi'at, loolu Alxuraan wax. Nee na tuuti ci lu baax dafay dégager lu baree bari ci lu bon. Kon fonk daara, di ca xëy di ca gont, ba ci doonte yëgle ko dong, nga xam ne yow amoo sax loo ca def, waaye yëgle nga ne feekat Ña fay jàngale mën nañoo jàngale, te ku fa dem ñu yar la sa doom, neen loo sax participation la, musaahama la. Kon bu jamono melee nii yépp nag nee na gàññi, kenn ku nekk tabax bi ngay fanaan moo gën a rafet sa bopp way jur, wata bi ngay war moo gën a rafet sa bopp way jur, mbub ma noona la mel ak yépp. Waaye nag way jur dafa amoon benn secret bu ngeen dul yem li mukk, muy fam àggoon ndax danga fa mën a àgg. Hadihi hiya al mushkila, problème bi foofu la nekk. Su boobaa ginnaaw lépp nee na gàññi, te bu njëkk mag ña nañ xam ne daawuñ jàngale ci ak yomb mukk ci àdduna. Sanc fenn mu naqari lool, ndox manqué fa lool, lekk manqué fa lool, doo xam fooy fajoo ji, terewul nga toog fa di xaarum ndox ba ba ko suñu borom di indi, xaar fa am paj ba bañ leen di indi ab poste de santé. Loolu yombut, yombut ci suñ jamono ji. Boo nee ñoon bu neexul rek nga ne ñappet tuxu. Ñoom nag samp fenn daj fa lu dul jeex, njël manqué ci kër gi te du lañ wa du yàq sa waqaf, du yàq sa tari donga, du yàq toppum mbeqi ma, du yàq tëralum xam-xam ma. Loolu mooy jox Yàlla sa bopp. Loolu yi mooy jox Yàlla sa bopp. Lépp bi mu ne gàññ na ci nun nag, luñ njëkk ne koset ñu defee ne àdduna tukki na. Foofu lañ wuutee ak mag ñi. Wuute gu metti la nag goo xam ne lañ ciy mën a may tawfiq mooy ginnaaw am nañ lu ëpp lañ amoon ñoom, nañ leen ko dellool ci lañ doon def. Loolu képp mooy sunu pas-pas ci ñoom. Ginnaaw am nañ lu ëpp lañ amoon, liñ fi bàyyi woon itam mi ngi fi di alxuraan ak xam-xam, suñuy alal bu mu ko fekkee nañ koy yëkkati di ko ci def, suñuy doole bu mu ko fekkee nañ koy yëkkati di ci def, suñuy pexeet bu mu ko fekkee nañ ko ci yëkkati di ko ci def. Te ku ko ci deful nag suñu borom ko bari nattu la. Léeg-léeg nga dégg benn guddi ñu tuddee ko nit mu génne ca 20 millions francs CFA jox ko waa guddi ga, te guddi ga waaw wallaay waaw ak yaa fi gën a dogon ko nag yow képp la. Bu ca gannaaw suba saa boo dajee ko ko doon wax du ngeen xamante sax ci kaw rii bi, ci kaw tali bi. Nga yëkkati nag benn 2 millions jox ko daara Sëñ Habibu Mbàkke, bala nga faa jóge léegi nga gis li muy jariñ. Bu dee ab ciment des na ko jënd mu teew, su dee ab ceeba des na ko jënd mu teew, su dee am paje des na ko delluwaat ci daara ji. Te seytaane bari doole, bari doole gu toll ne nag dana la xañ sa 2 millions yooyu nga war na andi, nga andi ko ci daara ji, waaye dana la yóbbee 15 millions nga def ko ci génn guddik caaxaan. Kullukum raa'in wa kullu raa'in mas'ulun an ra'iyatihi. Kon raa'in ri'aaya daa bari. Moo tax yonent bi tan da koo tankiir, da koo tankiir mooy li ñuy sàmm bari na, li fi nit di sonn nit bari na, waaye lum bari bari dees na la laaj li nga doon sonn ak foo ko sonne ak lu taxoon nga di ko sonn ak koo ko sonnal. Kon ahlul quran ñoom rekk ñoo mën a defal daara, ñoom kese ñoo mën a defal daara, ñoo mën a defar daara. Buñ xaaree ñeneen ñi ci bitti ñu fekk si ñu defaral na sun daara, suñ defaree sun daara ji ba mu jag, danañu andil yeneen xalaat yu bokkut ak sunuy xalaat. Ndax kat maa la tabaxal tabax bi, maa la joxeel dépense bi, ba noppi su ma la waxee doo ko dégg, yombut, yombut. Ñooñ daara bay ba ñu tàmbalee ci ay néegi ñax, dem ci ay bardaas, ba ñuy def liñ def tam moomal ko seen bopp te bañ caa xaar keneen. Asafan nag, désolé, mooy li ëpp ci ñooñ daara dañuy fàtte daara waxtu nekk. Ndax tey jii baas bi jombante nag li Cheikh Habibou Mbacke jàngal ay chaise dafi des yu ñu toogut, jomb na wut nekk. Damaa jëlale baas bi, waaye bu ñu ne woon ci turu Cheikh Habibou Mbacke la ñuy wootee, lii nga xam ne mooy kéew mi ñu wër naka ne war naa fekk ñu def ay écho ci pegg yi pour ñi nga xam ne cee war a bokk te mënuñu ko déglu. Waaye toujours ay aqalliyaat ñooy dundal, man lu tuutee tuuti mooy dundal lu rëy lu fi nekkoon. Loolu nag ak dellu gannaaw la, ak dellu gannaaw mënu ko weesu. Ni présentation bi manqué, ni la finance bi di manqué. Tey da nga woote ci daara ji, woo ci ñu ne, waaye alhamdulilah rabbil alamin, gone yu ndaw yi fii ne ñooy ëpp lu ñuy participer. Mag ñu mag ñaa mag a mag defee nañ ne moom dépensé nañ daara ji rek bañ yenoo seen kii rek lañ pare. Loolu du dundal daara. Moo tax bu ëllëgatee buñ maasee bëgg amoon naqari du sotti, ndax naqari ñun ñoo ko teg suñu bopp. Nit mënta teg dara boppam ba noppi bëgg ab jaambur dikk di ko ca jàppale, mënta ne.
Bu nanga ne fekkoon tey jii lenn lu nekk jaar fa mu war a jaar, daara danañ am ay force yoo xam ne kenn du leen ñeme. Waaye ñooñ daara ci boppam ñoo àndul, lënkaloowuñ. Pour nga disperser leen day yomb. Li tax disperser leen yomb mooy ñàkk ànd gi. Tey jii bu nanga ne fekkoon fii mbooloo mi fi nekk, ñu wane ko ci YouTube bi, ñu ne ah lii lu mu doon, ñu ne moo ne ab pàcc la ci Touba, juz rek la, benn xaaj la ci. Lu dana andi xëy ba ndax tax ñu respecté la. Waaye yow ci sa bopp, ginnaaw mënoo woo ki nga bokkal, mënoo participer loo ki nga bokkal, bu ab jaamu dikkee dugg seen diggante kay ndew ruur la, loolu lu bari dana ko yàq. Loolu mat naa bàyyi xel, mbokk yi. Tey jii la doon fayuk sëñ Habibu Mbàkke, buñ ne kundung wooteel ko, dañuy fekk barab ba ne tacc. Te lam naan tacce nag, kenn ku nekk defal na la lu jar nga fay si ko rek, mooy tacc gi. Jàngal na la alquran, mbaa mu jàngal la xam-xam, mbaa mu yar la, mbaa mu jàngal ki la jàngal alquran, mbaa mu yar ki la yar, te teewul mi ngi nii tey. Lii tax nag ñooñu alquran coow li dana bari, mais ndimbal yi dana néew. Manko gi nga xam ne ittihaad la tudd, te mooy al waxda, manqué na fi lool ba àgg ci lool. Loolu dana waral nag xàccandoo, dóorandoo wala sos dara waxtu wu nekk day jafe ci yoon wi. Te leneen lu ñu yëngaloon lu dul lii nag, da nga fa gis ko fa damm fa xaj, koo xam ne dana damaa bëgg a àgg, borom tension bi yëkkati ko fa ngir bëgg a bokk ci mbir ma. Te mbir ma boo demee par rapport ak li ñuy def mutul 1,0%. Loolu bokk yi naqaru daara la, te kenn xamagul ko ñu koy fajal. Naqar wi daara am, boo gisee nit ñemee fee ñëw di ñu xuus ak di ñu wax lu ko neex, daa gisul sunu dajee, gisul sunu mbooloo, gisul sunuy kilifa. Bokk na ci la nag wa waxoon ne ukiltu yawma ukila at-tawrul abyad. Ay borom xam-xam a fi nekk. Gaynde ba mu dikkee bëgg a faagaagal nag ya, dafa leen ne yéen ñetti nag yi, ñetti nag ku ne xam ne ñoo man genn gaynde. Dafa leen ne yéen nagu ñuul wi moo leen di yàqal, parce que bu guddee maanaam daf ko ne nagu weex wi moom leen, nagu ñuul wee leen di yàqal, dafa yomb a gis ci leer. Ñu ne ko nu ñu def, mu ne bàyyi leen ma fàdd ko, ñu bàyyi ko mu fàdd ko. Ba mu ko fàddee, ñaari nag des fa. Mu dem ci nagu weex wa ne ko yow mii nag dangaa fangaaral, bu bëccëgee dangaa yomb a séen. Mu ne ko may def? Mu ne ko bàyyi ko ma fàdd ko. Ba mu ko fàddee nag, nagu weex ba mu ca desee, ba gaynde dikkee da ko ne yow nag amul sa amoo fi ay bokk. Mu ne ukiltu yawma ukila at-thawrul abyad, saa morom ja ba ma faatoo laa xam ne damay faatu. Loolu mooy ay bokk bu ñu àndul, pour ab jaambur dugg ci seen biir rajakaase day yomb. Ñooñ daara nag seen coow li li muy bari bari, ginnaaw bu ñu wootee ñoom ci seen biir mënuñoo wuyu, suñ bëggee nos mënuñoo nos, suñ leen laaj ñu dem laaj keneen ku ca bokkul. Ah, ku ci dugg ku alxarib moom xam ngeen ko, ku ci bokkul bu dikkee rek dana andi lu ci bokkul. Lii bokk na ci feebar yi nga xam ne daaraa ngi koy jànkonteel, te lii nun dong nag noo ko mën a fajal suñu bopp. Am nañ boroomi alal, boroomi alal marché Ocass boo fi duggoon di laaj ku jàngee kër sëñ Abibu wala ku sëñ Abibu jàngal ko la jàngal, ay milliards fi génn bu fekkee dañuy joxe. Soo demee ca garage bi bëgg ay oto, chauffeur sa fa nekk ak transporteur yi, comme ci jàngalul jàngal na kala jàngal. Waaye nag yooyu yëpp nag léegi ñi ngi daw jëm feneen ak neneen ci façon yoo xam ne ni kenn du xam yooye lan la. Lii bokk na ci sunuy tardement, xaw ma nag nuñ koy fajee. Bokk yi, kon ndono mooy luñ la bàyyeel, sàmm ko mooy nga def la la ca war. Boo ko defee lu muy jur, saa yoo sàmmee ndono ca na nga ko war a sàmmee, su ëllëgateeg yàgg ki nga ko doon sàmmal, su ngeen dajantee doo rus.
Sëñ bi baax na, dana ko bu jàkkaarloo.
Te comme ci noonu gëm nga ne da nga fekk sëñ Abibu Mbàkke fa mu nekk, te comme ci noonu sa njort rafet na lool ci Cheikh Abibu Mbàkke ci mooy kan. Ñun ñi fi des kon bu ñu bëggee taasu ci barkeem, bëgg a bokk ci ab liggéeyam ëllëg, muy góor di jigéen di mag di ndaw, kon mooy dundal ko lim fi bàyyi, dana tax bu ëllëgatee ñu jox la ca lam am. Ndax walladina amanu, dañoo gëm Yàlla, wattabaatum dhurriyatuhum bi imaanin. Kon ak gëm moo fi nekk gu dem ak gëm gu fi des. Saa yoo bëggee topp waaju baax, dañ ne la ci loo koy topp. Ginnaaw amanoo yi ci imaan nga mën a dabe ji ci ñoom, aalim bi ci taallum ngay mën a daje ci moom, xaafis bi ci taxafuz, fexe ba mokkal, ci ngay mën a daje ji ci moom. Soo ko defee rek wàcce nga la ca des ba ëllëgee si biir suñu borom dana la ca ilxaaq.
Alxaqna bihim, balaa mën a am lim fi bàyyi woon, même chose moom ngay dundal. Moo tax gis nga Alxuraan bi muy nettali inni jaa'iluka linnaasi imaaman, def naa la ngay njiital nit ñi. Ndekete nekk njiit ci nit ata rububiya la, mayug Yàlla la. Waaye nag ata uluhiya la. Ata rububiya ak ata uluhiya day ñaar. Al ata ul uluhiya mooy may goo xam ne Yàllaa la ko jox muy ngëneel. Al ata al rububiya nag mooy may goo xam ne Yàllaa la ko jox en tant que di Yàlla. Li la Yàlla jox en tant que di Yàlla mooy jant bi, ata rububiya la, ñépp ko bokk. Suuf si ata rububiya la, ñépp ko bokk. Ngelaw liy ñëw ata rububiya la, ñépp ko bokk. Yooyu Yàlla amu ci soxla ba ñépp a ca bokk. Waaye ata uluhiya nag mooy ñu def la imaam, mbaa ñu def la ngay borom xam-xam, mbaa ñu def la ngay borom alquran. Loolu mooy ata uluhiya. Moo tax Ismaila bi muy ñaan ci domaine ata uluhiya bi nga xam ne lu spécialité la, mu ciy ñaanaale ay sëtam, Yàlla da ko ne non non, inni jaa'iluka linnaasi imaaman, mooy def naa la ngay njiital nit ñi. Mu ne ko min dhurriyyati, mu ne ko ah ah, laa yanaalu ahdi az-zalimin. Lii lu spécialité la, ata uluhiya la, maay Yàlla jox la ko en tant que sama jaam, bu ci boole ñëpp, bu ci boole ñëpp. Ba loolu nag frappé Ibrahima ba mu demaatee bay ñaan ca dëkk ba, rabbi ij'al haadha baladan aaminan warzuq ahlahu min at-tamaraati. Ata rububiya la. Mu ne ko Yàlla, dëkk bi noppi na, Yàlla na nga jox dëkk bi nag ci ay meññeent, ci ay meññeent. Man aamana minhum billahi wal yawmil aaxir. Mu ne ko déedéet, wa man kafara, kooku xataa rububiya la. Bam ñaanee ba ne ko nag ginnaaw dëkk bi yegg na, na nga ma ñaanal, defal ma képp ku gëm Yàlla am ci xéewal yi. Mu ne ko déedéet, xéewal yi moom xataa rububiya rek la. Wa man kafara, ku weddi sax danaa ko jox. Kon nit ku baax bu fi bàyyee dara, lam fa baax, loola mooy al ata uluhiya. Bala nga caa mën a am rek da ngay def nam def. Lay xataa rububiya na mooy dem commerce, am xaalis bu bari, dem sàmm, bari ay bëy ak nag ak xar, dem ca géej ga, bari ay jën, kooku xataa rububiya la. Moo tax Ibrahima ba muy yaru ba naan Yàlla warsuq ahlahu min athamarati man amana minhum billahi wal yawmil axiri, meññet mi na daj ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla. Yàlla ne ko déedéet, wa man kafara, lii ata rububiya rek la. Mi ngi mel nga naan jant bi Yàlla na nga ko fexeel bam tiim ñi gëm Yàlla. Yàlla ne ko déedéet, jant bi pour ñëpp la. Suuf si na nga ko lalal pour ñi gëm Yàlla. Mu ne ko déedéet, suuf si pour ñëpp la. Ibrahima li waral muy ñaanaat bay tudd gëm Yàlla gi, li ko suñu borom ne ko laa yanaalu ahdiya zalimin, xañ ko ata uluhiya gi te xamagul ne ata uluhiya ak goog rububiya bokkul. Moo tax bi mu dikkaatee ci rububiya mu juumaat, tudd ab dëkk bu yegg, tudd ay xéewal yu fa nekk, tudd gëm Yàlla. Yàlla ne ko déedéet, dëkk bii moom ku fi am xaalis fi gën a rafetub tabax, ku fi am xaalis fi gën a rafetub oto, ku fi am xaalis fi gën a rafet lu ne. Ndax lan? Wa man kafara ci la bokk. Ndax xataa bii rububiya rek dama ko bàyyi en tant que di buur maye ko. Waaye nag fa umatti'uhu qalilan summa adtarruhu jooju mu wax mooy problème bi. Nee na lu fi waaye mën a am di ko ndamoo ko tiitaroo tamit xataa rububiya, soo ci toppul Yàlla, bu ma la jàppee dara du ko jar, su ma la jàppee dara du ko jar. Foofu lañ gisee nag ne borom gaa yu baax yi bu ñu fiy bàyyi dañ fay bàyyi yaar, danañ fi bàyyi xataa uluhiya muy xam-xam ak alxuraan bu ñu war a topp. Ku bañ a bokk ci way tooñ yi, góor-góorul ci alxuraan topp ko, mooy laa yanaalu ahdiya zalimin. Waaye li nga xam ne nag moom lañ fi ñëpp yemale, muy di sëriñu di taalibe ku mën a doon, mën ngaa am ay milliards milliards, xataa rububiya rek la, mi ngi dugg ci wa man kafara. Mën ngaa amee xar yu bari, mi ngi dugg ci wa man kafara. Mën ngaa am nag yu bari, ma nga dugg ci wa man kafara. Kon ab sëriñ ku koy topp, da nga koy topp ca la baax lam bàyyi. Su ëllëgatee lu baax loolu mu bàyyi, ñu yéegal la ca bi imaanin. Waaye bu fekkee da nga yaakaar ne boo woomalee rek raw nga, déedéet. Hasan al Basri dafa am kenn ko ñëw ne ko yow de da ngeen a wax ne bon gëm Yàlla. Mu ne ko waaw. Mu ne ko man maa ngi nii damay mooy Yàlla nu ma neexee te jeexalu ma dara, kon ñàkk gëm Yàlla lu muy wàññi? Mu ne ko doy na la rek ci Yàlla def na lim lay def, mooy yaa ngi nii waaye yëgoo Yàlla. Ñàkk gi nga ñàkk yëg Yàlla, leneen loo amati rek loola sero la. Ok, boo daa defee woon ne moom boo amee alal rek ricc nga. Mu ne ko déedéet, Mu ne ko maa ngi nii, gëwma, du ma jaamu Yàlla, damay mooy Yàlla, te maa ngi am lu dul jeex. Mu ne ko yaa ngi door a am problème. Bi Yàlla nekkul ci sa xol bi rek nga door a am problème. Fii ne nii yow yaa ngi nii dox di vide, nit ku vide nga. Insaan hayaakal faarixa jawfa, nit kuy dox vide, dara nekkul ci biir. Defe na ne bu alal dikkee rek lépp baax na, bu alal demee dara baaxul. Defe na ne bu wér dikkee rek lépp baax na, bu wér dikkee rek dara baaxul. Kon nag diggante ñaari ata yooyu, muy Ibrahima bi mu eggalee bëgg a dugal sëtam yi ci imaama gi, Yàlla daf ko ne imaama yombul, doon boroom xam-xam yombul, di boroom Alxuraan yombul, moo tax duma ko jox ñëpp. Laa yanaalu ahdiya zalimin. Ba mu demee ba yeggale dëkk ba ak xéewal ya, mu tiit ci la ko Yàlla waxoon naan ko léegi warzuq ahlahu min athamaraati. Yàlla ne ko doy na de. Mu ne mën naa mën a minu, mu ne ko déedéet, wa man kafara, lii dama koy xëpp rek, kum neex jël. Moo tax borom xam-xam yi dañoo niroole ne lu ba dañ naan liggéeyum ndey mooy am alal. Déedéet. Waaye kon ki am alal ba yàgg mu ñàkk alal, xanaa kon yaayam daa liggéeyal ba yàgg mu ñàkk ko. Kon lan mooy liggéeyum ndey? Mooy nga bokk ci ñu baax ña te doo ci jógati ba mukk. Nga xam ña baax la ñu xam te dootoo ko fàtte ba mukk. Nga topp ñu baax ña te dootoo wàññi ko ba mukk. Loolu mooy liggéeyum ndey. Yooyu nag mu ngi dugg ci baatub rizq. Baatub rizq ak maal dañ koy jaxase. Fi ne wa man yattaqillaha yaj'al lahu rizqan, baatub rizq. Bu nit ki ragalee Yàlla, dëkk ci jàkka ja ba noppi amul lu mu añee, amul lu mu reere, lu muy wax? Kon xanaa Yàlla defalu ko rizq. Fekk moom fi mu xool rizq mooy daa yaakaar ne mooy argent, mooy xaaj, mooy piège. Déedéet. Rizq mooy wér-gi-yaram, rizq mooy xel mu dal, rizq mooy nangoo jaamu Yàlla, rizq mooy am soxna su la déggal, rizq mooy say mbokk jàppale la, rizq mooy yu baree bari. Yooyu benn ci du luy jàll. Baatu maal ci biir rizq la, waaye tuuti la, juz'un qalil la ci biir maal. Kon ku xëy wir pelak, suñu Borom may na la wërsëg. Ku am sa doom mu déggal la, nga yar ko mu nangu, sa doom may na la wërsëg. Maanaam Yàlla may na la wërsëg. Ku am Alquran mokkal ko, di ko tari, di ko jaamoo Yàlla, Yàlla may na la wërsëg. Ku am soxna su baax su la déggal, di la jàppale ci sa mbirum diine, Yàlla may na la wërsëg. Lii mooy baatub rizq. Loolu nag bu nit dëkkee ci jàkka ji di jaamu Yàlla nam ware ba noppi defe ne Yàlla joxu ko dara, daa xamul li ko Yàlla xañ par rapport ak ñàkk añ, ñàkk a reer, tuuti la ci rizq. Moo tax itminaanul qalb, xel mu dal, xel mu dal rek lu ko gën a rëy amul fenn. Am na tey ku am ay milliards, moom ay moomeel yu yaatu, te fii ne xel maa ngay fér-féri, fit waa ngay tëf tëfi, te du xam lu ko teg. Benn bi xalaq la, xalaq mooy stress. Benn borom xam-xam mas naa bind ne li ñu tuddee al amradul qalaq, muy feebar stress, nga xam ne ngay xëy xëy rek doo nekk, sa bopp bi mel na luy bëgg a yéeg, tension bi ngay pat pati, tiit, te doo xam loolu ko teg. Loolu lépp ci ñàkk am risque la, ci ñàkk am wërsëg la. Te kooku mu dal am na ay milliards. Kon wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min xaytu la yaxtasib. Baatub risque mooy jàmm, xéewal, jàng, jub, topp Yàlla, toog fa nga war a toog. La ca des nag almaal moom, gis nga suñu Borom bi ñëwee di li nga xam ne mooy almaal rek daf ko beral. Zuyyina linnaas. Zuyyina mooy kopp bii encassable la, ma jël coxub or wërale ko ko. Bu ma la ko wane da nga naan kopp bi or la. Kon mooy zuyyina, mooy ityaanul madda bi aksi aslihi, wala ityaanul madda bi aksi asliha. La nekk ca kopp ba encassable la, ma jël coxub or wërale ko ko ba mel ne ab or. Loolu mooy zuyyina. Zuyyina mooy koy naxee mbaay ci nit ñi, mooy liñ seen ci kaw bokkut ak la ca biir. Ñi mu ko defal nag linnaasi dong la wax, waxul lil muminina. Zuyyina lilladina kafaru alxayaatu dunya wa yasxaruuna min alladina amanu. Kooku mooy sun bos. Linnaasi liñ leen suyyinaal mooy xubbu shahawaat, bëgg bànneex. Ba aaya ba jeex. Foofu lam fa andi lépp xeetu alal la. Qanaatir almuqantara, aldahab walfidda walxayli musawama, al an'am, alxars, ila axiri al aaya. Yooyu mooy almaal bi maana alkalima.
Kooku ñépp a ko mën a am, mais ku ko am na nga xam ne yaa ngi ko xam ci am ci baatub zuyyina, mooy ityaanul maadda bi aksi asliha. Kon kat maa ngi defee ne ndax kii bu doon or à 100%, ñaata lay mën a jar ci ay millions? Léegi nag su ma jëlee coxub or wërale ko ci kaw, jaay la ko ci ay millions, nga dem mu tàmbalee xolli ko. Loolu mooy zuyyina. Foofu la Yàlla tudde alal, xamal na la alal moom ca ñamiy dellu ak ka ko yor, zuyyina rek la fay taxawee, muy defee ne mi ngeeg dara te yorul dara. Waaye bu fekkee ci wàllu tawakkul la nag, nee na la wa yarsuquhu min haythu laa yaxtasibu, mooy dama koy wéral, dama koy def muy borom xam-xam, dama koy def muy boroomu njub, dama koy def muy boroomu jaamu Yàlla, dama koy def mu nangoo topp salafu saalih. Loolu mooy rizq. Kon buñ tolloo fii di fi waxtaan ci ku mag, ku sun borom magal, toujours nag Yàlla buy wax dara lu ko ñor danaan inda Allahi, waaye inda naasi daf dul am valeur. Gis nga ko, in akramakum inda Allahi. Léeg-léeg nit ku baax dana fi nekk ba jóge fi, daraam du feeñ, daanaka deesu ko mën a feeñalal dara, te wa huwa inda Allahi du makanatin azima, te kooka fa Yàlla ku rëy daraja la. Moo tax duñ bàyyee nit ñi nag, nit ku baax Yàlla du ko bàyyee ak nit ñi. Lu muy doon, Yàlla da koy jëlal boppam. Mooy ñu toog awliyaullahi, mooy wilaaya gi minallaahi la. Nga xam ne kon li bu la waa suuf defalul woon daraatam, sun borom moom fa Yàlla borom makkaan nga, muy borom daraja ju kawe nga. Moo tax toujours nag duñ natt doomu aadama ku baax ku fi nekkoon ci lim fi bàyyi ci adat bi, ci lim bi, waaye danañ seet ki fi nekkoon lim daan def ak tey ji ba muy jee Yàlla. Moo tax suñu borom bu naree mbir mu ko ñor danaan inda Allahi, in akramakum inda Allahi atqaakum, maa indakum yanfad wa maa inda Allahi baaq. Kon la ci Yàlla ak li fi nun du benn. Kon ku toll ne Cheikh Mouhamadul Habib radiyallahu anhu wa arda, lim fi defoon ci lu baax, sun borom baaxee nañu nag tey ba wax dëgg Yàlla ci côté yar, ci côté njub, ci côté xam-xam, ci côté maanute, mboolem lim fi bàyyi ay référence lañ ci, ay royukaay lañ ci, te loolu sun borom moo ko defal. Kon résultat bi mu fi doon def moom am na ko. Nun ñii fi des nag ñi ngi koy tàmbalee am te matagut. Loolu moo waral kon riaya bi ñu war ci moom ak dox ci ay jéegoom yi ñu war ci moom mu war nu, te duñu wàcc mukk nag feek defuñu nam def. Doxin wu mel noonu nag, bennoo, jàppalante, di waxtaan, di dimbalante. Xam naa daa mel ne 5 minutes lañ ma wax. Waaw, kon damay dugg ak yéen ci baatub taawun, parce que taawun moo yor dara. Baatub taawun mi ngi jóge ci at tafaul. Tafaul mooy da ngay def ma def, da ngay andi ma andi, da ngay ñëw ma ñëw, mooy tafaul. Ni ki tey boo ne woon tadaarub, kii dafa dóor kii fayu, taqaatul, kii dafa jam kii fayu. Kon baatub tafaul ci la suñ borom ne lépp lu nit di def ci kaw suuf, kenn ku nekk sa wàlla nga ca. Wa taawanu alal birri wa taqwa. Nee na birru mii nga xam ne mooy danañ ko leerale léegi, yoonu ku nekk nga ca. Baas bii biñ koy defaral, am na koo xam ne ñoo xam ne buñ leen def la woon baas bi du taxaw. Kon loolu mooy seen participation ci bis bi. Am na ñoo xam ne taal yee ñu taal, buñ fi nekkul woon taal yee du jag, mooy seen participation ci bis bi. Am na ñoo xam ne appareil yi ñu indi teg ko fi, buñ ko joxoon sëñ Moustapha Diop yi ne ko installé ko, bis bi du am. Kon nag bu kenn ku nekk indee dara ca la mu man, loolu mooy baatub taawun. Mi ngi jóge ci tafaul, mu nga def ma def. Alal birri, baatu al birr ak xayr ak char day tekki lépp. Al birr mën naa tekki baas baas bi, al birr mën naa tekki installé courant bi, al birr mën naa tekki andi ndox mi ñuy naan, al birr mën naa tekki waxkat bi. Kon birr dafa yaatu. Moo tax benn waaye ñëwoon ci Yonent bi saasam ne ko jiitu asaluka anil birr, suñu baa dëkk daal kenn ku ne ak nam gisee birr, mu ne ko déglu ma wax la al birr. Al birr mooy loo xam ne yow mi koy def, soo koy def sab xol day sedd guy yi, sam xel dal gëriif. Ne ko safaanu birr nag mooy al ismu ja ca kanam. Mu ne ah, mu ne ko moo boo koy def sam xel du dal, sab xol du sedd. Ne ko demal ñibbi fii ba seen dëkk nag, lu la fi waaye laajati looy def te ñeme ñépp fekk la ca, birra ngo. Lépp loo xam ne koy def te ragal ñenn fekk la ca, ismoo ngo.
Wa taawanu ala al birri wa taqwa. Taqwa mooy baat boo xam ne lépp lu ñor suñu boroom, muy benn qadiya boo xam ne daatu ahamiya baaliga la, da nga fekk taqwa nekk ca kanam. Soo demee ca koor, taqwa nga ca kanam. Soo demee ca mbokk, taqwa nga ca kanam. Soo demee ca aj, taqwa nga ca kanam. Soo jëmee ca julli, taqwa nga ca kanam. Li ko waral mooy nee na lu ragal Yàlla dàq loola amul njariñ. Ba suñu borom wooyee ne kutiba alaykum alsiyaam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Taqwa rek kay tax nga mën a woor. Ba mu ñëwee ca defaroo ak mbokk, fa aslihu bayna axawaykum wattaqullaha. Bala ngaa mën a defar sa digganteeg say mbokk, da ngay ragal Yàlla. Moo tax kon yaa ayyuha naasu taqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin wahida, bi muy indi organisation suuf si, taqwa la jiital sax matlan ba door a jàll ci la ci des. Wa taawanu ala al birri wa taqwa. Al birr la yabla, wa danbu la yunsa, wa dayyaanu la yamuutu, fa kun kama chita fa kama tudinu tudaanu. Xadis boobu tiit loo na ñu bari. Nee na lu baax loolu nga def du ràpp mukk. Lu baax ku ko def du ràpp mukk, du yàqu mukk, du sàppi mukk. Waaye wa danbu laa yunsa, bàkkaar ku ko def doo ko fàtte ba mukk. Wa dayyaanu laa yamuutu, faykat bi fay du dee ba mukk, di Yàlla. Kon nag mu ne melal nu la neex yow nit ki, tànn baa ngoog. Bu la leeree ne li nga def ci lu baax du ràpp, mu wóor li nga def ci lu bon doo ko fàtte, mu wóor ne ki koy contrôler di Yàlla du dee, fa kun kama shi'ta, léegi nu la neex mën nga maa mel, mën nga naa mel. Fa kama tudiinu tudaanu, ni nga ko fi leblee woon ni lañ la koy faye. Loolu boo ko waxee boromam xel day daal di jóg takk ndiggam, fas yéene waaxu jëm ca la nga xam ne kon mooy albir. Albir mooy lépp lu xel daj nangu ko, xol nangu koo def, te bu ko nit ku baax fekkee ne la jërëjëf. Safaan ba mooy wala taawanu ala lithmi wal udwaan. Na ngeen wattandi ko ismu. Ismu nag mooy loo xam ne soo ko defee da ngay tiit, muy déng déng sa diggante put gi ak sa xol bi, te ku la fa fekk nga daw. Kon li ma waxoon ci njëlbeen waxtaan ne bu ñu sëñ Abibu Mbàkke fekkoon fii ñu ne mi ngi ñëw, bu dikkee laaj yu gàtt lay laaj, ñu tontu ko tontu lu gàtt. Lu ngeen di def fii? Ñu ne ko yaa nu fi bàyyi woon. Lu ngeen def fii? Ñu ne ko yaa nu fi bàyyi woon. Mu ne lu ngeen fii liggéey? Ñu ne ko la nga ñu santoon. Moo tax Seydina Umar ibn Xattaab sallallahu alayhi wasallam nee na ko waaw Omar, bu la sa borom laajee nooy def? Mu ne ko nu may def? Waaw kay. Yonent bi ne ko Omar, bu la sa borom laajee ëllëg nooy def? Mu ne ko déedéet, nu may def moom moo may bëgg a laaj. Am na laaju xoqatal, am na laajub tiital, am na laajub jaay doole. Nu may def? Mu ne ko comme nii ma lay laajee la. Mu ne ko kon jaaxle wu ma. Yow mii li nga may laaj, boo ma ko laajee danaa wax li ma ci def. Su dee lu ma defa, danaa wax ne maa ko wax. Su fekkee lu ma wax la. Te nii ma mel ragalu ma nga bett ma. Kon nit ku baax noonu ngay jëflanteeg moom. Bu ëllëgatee bu ñu sëñ Abibu Mbàkke laajee luñ koy wax, ñu ne ko yaa fa bàyyi woon alxuraan. Mu ne waaw. Ñu ne ko yaa jël sa dund gépp def ko ci ak i jafe-jafe yu jamono yu metti. Mu ne waaw. Mu ne ko ba nga fa, ñu ne ko ba nga fa jógee jamono neex na, waaye ñoo nga ca woon. Wax ju gàtt. Yaa fa bàyyi woon xam-xam, di jàngalekat xam-xam boo xam ne daawoo delloo benn téere. Mu ne waaw. Mu ne nga jóge fa nag, ñu it ña nga ca di last last rek di ko dundal. Yaa fa bàyyi woon ak njub. Mu ne waaw. Nga ne ko ba nga fa jógee ba léegi day ñi ngi jéem a jubal tey jub. Wax ji jeex. Loolu nga séq ak nit ku baax. Moo tax benn waykat noonu fa laysa yahliku minna sayyidan abadan illa fatimna gulaman sayyidan fiina. Loolu mooy tax nag diine taxaw. Bala ngaa denc magum 80 at ci suuf, war ngaa feral gone 20 at ju mën a taxaw palaasam. Su dul lool rek, yendeer yendeer dana am ci diine. Yonent bi saa sallam nee na faatug boroom xam-xam ci diine birig bu manqué ci tabax la, ba ba beneen boroom xam-xam di judduwaat dundaat mat birig ba ñu door ko faa teg. Booy kuule sa tabax, birig urdi yi ngeen def ci kaw, bu kenn boroom xam-xam nelawee, birig urdi boobu teggi ko na. Buy taw nu muy def? Ndox ma ci biir néeg ba lay ne. Ba ba ngay moolaat beneen birig ordi teg ko place birig boobee.
Mooy ba boroom xam-xam di judduwaat di màgg ba mën a jël palaasam. Moo tax kon nit ku baax bu fiy jógee, war nañoo fexe ba bala fee jógee yeneen nit ñu baax ban koo man koo remplacer. Beneen hadis mu ne nelaw ak boroom xam-xam moo gën a rëy fa Yàlla aw askanu lëm faatu ba jeex, boo xam ne boroom xam-xam nekku ca, ndax rek rëyu xam-xam a tax. Benn la mawtu qabilatin ahwanu inda Allahi min mawti aalimin. Askan faatu ba jeex, aw askan ba ñépp jeex, moo gën a doyadi fa Yàlla benn boroom xam-xam bu fi jóge. Kon ñun ñi fi des di jàngale ñoo war a fexe ba kaang ya bari. Loolu di am amoon na xasootu Badar, demoon nañ ba tiit, ndax lu bari ci borom xam xafizatul Quran yi biñ faatoo dañoo mujj tiit, dafa posé problème, parce que li ko waral mooy borom xam-xam yaa ngi dem, ñuy ragal sax ne bu guerre amatee ñoom nañ toog. Jooju daraja la Islaam joxoon alim, borom xam-xam bu faatoo ci xeet, benn birig la bu dindiku ci urdi ba ba ñuy moolaat beneen birigu urdi bu ko mën a remplacer, muy ba ba beneen borom xam-xam judduwaat jàng door a jël place ko. Bokk yi, Cheikh Habibou Mbacké ni mu toll woon ci darajaam, toll ko ci xam-xam, toll ko ci alxuraan, ko kan moo ko mën a wuutu? Man min naa kan ci noonu. Kon jot na ñu jóg fexee am ñu mel noonu. Illa fatimna xulaaman sayyidan fiina, bala ñoo denc benn borom xam-xam dañuy am ku ko mën a wuutu. Loolu bokk na ca liñ koy war a jooyee, muy ku mel noonu fan lañ koy jëleeti. Waaye nag nañ ko wuti rek, nañ ko wuti. Buñ ne fuñ koy jëleeti rek toog ne nongu, déedéet, nañ ko wuti rek seet. Yàlla borom sutura la, bu ñu munta maye am sëñ Abibu Mbàkke directeur, mën nañoo may ñu baree baree bari ñoo xam ne ñu ngi ci yoonu sëñ Abibu Mbàkke. Yàlla na ko Yàlla def. Muy waxtaan woo xam ne rek soññante la. Soññante ci lan? Jàmbaar Cheikh Salim Mbàkke daan wax naan nit li ko war mooy toppee. Nee na boo toppee nit mu gën laa gaaw ba yegg ci dëkk ba te yëggoo, waaye yaa ngi woon ci ginnaawam, su lay seet si bu tourné balaa egsiwaat fi ngeen tàggu, fi ngeen tàmbale woon, dana la gis. Waaye nee na bu fekkee nit ki daa jëm penku nga jëm soowu nag, dana dem ba penku dikkaat ba fa ngeen tàggaloo woon du la gis. Kon nee na toppe lu am solo la. Soo toppee ci nit mu gën laa gaaw ba eggee ci dëkk ba mu jëmoon te gisu la, su wàññi koo jaar fi mu jaaroon rek gis la. Su fekkee da nga koo toppul woon nag, dana ñëw ba fi ngeen tàggatoo woon te du la gis. Kon iqtifaau athaaru salaf saalih mooy xeñtu mboorum gaa yu baax ya, daana tax boo mënta mel na ñoom it nga tanee ko ka deful na ñoom. Daana wax ne Sëñ Tuubaa kenn mënta mel ne moom, waaye ki jéem a mel ne moom dana ko tane ki jéemuta mel ne moom. Daana waxit ne daara moom nee na lu yomba jàngale la. Cheikh Saliou Mbacké moo ko daan wax. Nee na soo jógee ci daara ji dem ba seen kër ga nga jóge woon, te bàyyiwuñ la xel ci yar bi nga indi ba mu jaaxal leen, bàyyiwuñ la xel ci xam-xam bi nga indi ba mu jaaxal leen, nee na la nga doon wuti ci daara ja war nga koo seetaan. Kon nee na résultat daara moom boo demee ña demul woon daara da ngeen di am ak woroo. Suñ nekkate ci ay caaxaan ba seen la sax danaan ah te ngeen bàyyi li ngeen def, diwa ngi ñëw. Dootoo waxati nee na nañ wax nañ daan waxe, dootoo defati nañ daan defe. Daana waxe ne boo nekkee ci daara ji ba jóge ci te saw tur soppikuwul, war ngaa seetaat sa bopp. Turu soppiku mooy lan? Sëñ diw lañ lay wooye. Nee na daara bokk na ci li muy defar, soo fa nekkee ba jóge fa, sa tur wi ñu daan joriku dañ cay dolli leneen. Sëñ diw, suñ la séenee ne ah sëñ bi dee ngi ñëw, neen loolu nee na yarub daara la. Nee na ngërëmal Yàlla ñu bare nga koy wax, waaye li ci gën a gàtt mooy dana soppi sa jëmm, soppi saw tur, soppi saw nekkin. Tur wa sëñ diw lay doon, saw nekkin lépp luy ay caaxaan bu la seen ah te ngeen ko bàyyi, diw a ngi ñëw. Te donte diw moom kat amaana am na ñu la fa mag, waaye nee na jeexite daara mooy yóbbe loolu nit. Nee na nag koo xam ne jóge nga ci daara, saw tur ñu lay jaar fañ la daan jaar, sa jëmm mel nam daan mel, sa ànd sa ña nga daan àndal ñépp ngay ànd ak ñoom, nee na bay ba nga seetaat sa bopp, Delluwaat ca daara ja taxawee amoo fa la nga doon wut. Misaal yu yaatu la. Alxuraan ñoñam ak coonam mag ña lañ ca daan daj, seen njàmbaar gañ ca amoon, nga xam ne jaasi taasanqe lañ woon. Ndeysaan, mag muy waxtaan ak moroma magam ba yàgg, mu ne ko dama laa bëgg a fit wala daani yaati yaaniha. Mu ne ko ma bind ko wala ma wax la ko? Xoolal ma loolu, ma bind ko wala ma wax la ko? Mu ne ko wax ma ko. Mu ne ko wala day lomb, zaani day naar, yaati day dog, yaani haa dog daanu. Xoolal ma googu njàmbaar. Au lieu que mu nekk fa di ko bind, mu ne ko daal lii rekk ci am. Lomb mooy liif googu ci kanam, wala saak wala zinaak, lu am liif laam door ñëw rek mooy lomb. Mu ne ko wala day lomb, zaani day naar. Mu ne wala zaani, zaal gi liif gi ci kanam day naar, yaati ga day dog, yaani haa nag ku ko dog daanu, parce que yaani haa gi yaa gi ak dañ koy ak liif daal def tomb def ak biir. Coono yu mel noonu bu ci ay nit jaaree te bañ cee jaar, ndoxum déeg lañ daan naan, larmet loxo lañ daan bayee, sendal lañ daan yanu, laax lañ daan lekk te daawuñ ca suur ak cere, amuñu woon ay nelaw, lépp ngir bëggoon tey jii buñ demee ba jamono neex ñu fekk fi li sëñ Alaaji wax léegi, ilham la, ñu fekk fi doom ak i sët yoo xam ne buñ dikkee daañu man la maam ya manoon ba noppi nag rafet jag, rafet jag. Dootuñ nirooti ay dongay daaray kenn, dootuñ nirooti ay dongay kenn, waaye danañ mel ni nit ña ci taar ak rafet ak am-am te du te ñu man loolu. Lii mooy résultat mag ñi bokk yi. Cheikh Habib Mbacke bokk na ca al ulama al ajilla ña ca gën a fës. Sama mbokk la ji ma wax, moo ak sama baay ñoom ñoo bokkoon dëkk fii ci kër kàbb. Ñu jaxasoo ci ak mbokk, jaxasoo ci lépp loo xam ne dañ koy séq ak doomi soxna. Ñu xamoon ko ñun ba ñuy ay gone yu ndaw a ndaw a ndaw, taxawaayam ci kër kàbb, ndax dañ ne fa shaahidu xaali, fa shaahidul xaali adlun. Léeg-léeg dañuy bëgg nga li ngay wax nga teg nga andi ci preuve. Man damaa juddu képp xam sëñ Abibu. Souleymane Asta Diop ak sëñ Abibu ñoo bokk lépp, ku ci naaw sama rob naaw. Souleymane Asta Diop ak sama baay ñoo bokk Ablaye Fat Sall. Fii la nekkoon fii ba tey ba léegi daaraam joojee ñu xamoon bu yàggoon a yàgg yàgg, nga xam ne daara sëñ Abibu rek lañ ko tuddee. Ku fa mën a sëñ Modou Muxtaar jaar na fa, xam naa ko bu baax a baax, ak ñeneen ñu baree bari ñu fa jaar, waaye daara sëñ Abibu ji ba tey ji turam waa fay dox. Te daara jooju am na jeneen ju ko jiitu woon joo xam ne moo nekkoon ndigal. Kon lim daj ci daara te du borom fan wu gàtt woo xam ne xëy na da doon installé wu, déedéet, dafa am ay bis yu bari ak weer yu bari ak at yu bari te benn génn ci daara. Kon ku mel noonu bu jiitoo nga topp ci ginnaawam, war ngaa soññ say tànk bu baax a baax a baax mbaa mu raw la. Yàlla nga nangoo topp nag ci ginnaawam, ndax topp kooku sax di su ko xeeb. Ni sëñ Saliou waxoon ne bu la nit jiitoo gën laa gaaw doxin, soo toppee ci ginnaawam it bu la bëggee gisaat day jaar fam jaaroon jot la. Kon nag tënk bu gàtt la woon ci li nu war nun. Noo moom suñ kër muy daara, noo moom sunu métier muy jàngale, nooy ay bokki neen muy ay dongalan. Nañ jàppalente. Bis buñ jàppale wuntewul nag ba ab jaambur dikk jàppale nu, lum nu defal danañu chantage. Lu la keneen defal te bokkul ci yow te li ngay def neexu ko, dafa lay chantage. Xam naa ma tënk ko ci benn wax ju xoromu. Dafa am jàkka ju ñu doon defar ci Mbuur. Benn waaye nag di benn fonctionnaire góorgóorlu ci jàkka ja ba daal benn keno bi moom moo ko defar, keno bi, keno jàkka ji, benn koñ bi. Yàlla at bi mu wàccee bi mu retraité nag, mu ne moom mooy noddukat bi, te noddam gi naqari naqari goo xam ne maara day teel. Waaye bis bu ñu ko bëggee dàq rek mu daal di wut ab marto ma ko kéem, ñu ne ko loo bëgg, mu ne koñu jàkk ji laa bëgg a dindi. Wax na dëgg, looloo ko ci boole. Moo tax ñu ne nag sa kër, ñun waa daara bu ñu dugalee keneen ku bokkul ak nun ba mu defaral nu tabax bu rafet ñu ne ca, ah, bu ëllëgee man sa programme bi nga ne ko nii laa ma ne, ma ne ah, kon de xanaa ma jéem a nga jéem a remboursé, day metti. Kon ñun ñi fi teew ñooy population bi nga xam ne ñooy ñooñ daara. Sun sëriñ su baax si ñooy sëñ daaray daara. Keneen ku nekkaat ci biti te bëgg cee dugal loxoom it mooy nitug daara. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.